Sama jëkkër day cagatu. Waxuma doxaan bu metti de, day tëdd ak ay moroomu góoram ñu koy fay. Story time. Maa ngi am 26 ans, def naa 7 ans de mariage ak sama jëkkër. Yàlla may ñu ñetti doom. Mu takk ma, andi ma France, ma fekk si ko, ñu am ñetti doom. Bi ma ñëwee France ba léegi mësuma liggéey. Bëggoon naa liggéey ay jamono ci ginnaaw, waaye bi ñu xoolee li ñu nar a fay pour ñu gardel ñu suñuy doom, daanaka moom ak sama salaire benn lay doon. Du coup man ak sama jëkkër ñu décidé que c'était mieux ma toog garder xale yi, parce que samay doom ay xale lañ ba léegi. Ñaari seex laa am yu 2 ans et demi ak benn doom bu am un an maintenant. Sama jëkkër moom mooy soutien familial Sénégal, te dooleem demeewul noonu. Avant may am doom, ça va, daan nañ see génn, mais bi ma amee ñetti doom yi ba léegi daa gën a metti tuuti, ndax léegi dëkk bi lépp cher, te it dañoo toxu ut kër gu gën a mag. Donc bu envoyé xaalis Sénégal ba pare, ñu jënd li ñu soxla ci mois bi ba pare, daanaka li ci des bëreetul. Te du loolu problème. Ay jamono ci ginnaaw dama bokkoon benn natt, ndax dama bëggoon a lancer benn commerce Sénégal. Natt bi maa njëkk a teggi, ma bokk natt 5 millions. Chaque mois sama jëkkër moo doon remboursé. Bi ma de jëndee samay marchandises envoyé ko Sénégal ba léegi, wax dëgg Yàlla, li ma investir jotuma ci, daanaka sax jotuma ci presque dara, ndax xaalis bi nekkuma fa pour gérer ko, te lépp ay lépp la, lépp yoo xamante ne ay dóor dàkke, te ki ma wóolu woon ba tax na ma jënd ko defu ci suivi bu ko war. Commencement bi, chaque jour dañoo amoon ay problème xaalis. Chaque jour sama jëkkër fàttali ma xaalis bi mu investir ci man Sénégal te liggéeyuma ci. Mu daan metti loolu ci man. Waaye jamono yii nii sama jëkkër waxatu ci dara. Chaque mois bu jotee mu envoyé natt bi. Avant même des fois yeneen ñi di envoyé, mooy njëkk envoyé. Amatuñu benn problème mu xaalis. Même man ak moom dañuy génn ak xale yi di dem restaurant. Des fois sax mën nañu jël babysitter mu tey xale yi, ñu génn man ak moom. Ñu commencé di def sortie yoo xamante ne mosuñu koo def, di dund. Wax dëgg Yàlla, dara ñaawatul suñu diggante. Chaque mois seen entreprise da leen di envoyé seen fiche de paie ak liñ leen fay yépp, dañ koy envoyé par courrier. Mosuma lire courrier yi, waaye dañ kumpa moo ma jàppoon. Ma bëggoon a xam ñaata lañ ko augmenté salaire am, ndax xamoon naa ne bëri na bëri boo xamante ne amatuñu woon benn problème mu xaalis. Ba man sax daf ma daan may chaque mois, di ma may xaalis bu bëri. Donc sob jàpp ma, ma ubbi courrier wam, xool, liir, liiraat, gis ne salaire am bougéwul. Li mu daan fayeeku moom lay fayeeku ba léegi. Ma ubbi tiroir bi ñi rangé bulletin de paie yi, ma génn bulletin de paie yépp. Amul benn bulletin de paie boo xamante ne sama jëkkër gañe na ci lu ëpp lim daan gañe, wala boog augmentation bi demeewul noonu. Donc ma commencé di douter. Lu nekk xalaat naa ko. Maa ngi naan sama jëkkër mii maadu bu jógee fii, parce que moom day football. Maa ngi naan maadu bu jógee fii football yi, maadu sama jëkkër day jaay loolu. Lu nekk xalaat naa ko. Foog naa ne sax sama jëkkër day jaay li may bañ a wax, li may bañ a tudd. Lu nekk xalaat naa ko. Maa ngi naan téléphone am bi day sonné, collègue am yi, xëy na day jaay loolu. Lu nekk maa ngi foogoon ne daal sama jëkkër nekk na fi dealer. Léegi ma ne duma ci wax, bu ñëwee dinaa ko laaj, moom dina ma expliquer. Mu ñëw, ma laaj ko, ma ne ko: "Yow de, sa fiche de paie bi augmenté wul, nu mu demee sa augmentation bi?" Mu reetaan ne ma: "Non, ay prime la, espèce lañ ma koy joxee." Dafa ma wax loolu ban mi de musuma fee liggéey, waaye bi ma ko waxee nee naa yenn xaalis yi espèce duñ ko joxee nit, wala xanaa day nekk liggéey boo xamante ne illégal la. Te sama jëkkër am na contrat de travail, am na lépp. Gisuma lu tax entreprise am wax kaa jox xaalis espèce chaque fin du mois. Di ko sama xel tey, maa ngi naan man de Loolu lekk laa ko xalaatoon, di jaay ay yàmba, ay yooyu noonu, lekk lekk laa xalaat, ndax sama jëkkër day tux. Donc ma ne ko ok, amul problème. Man ak moom ay question infidélité, ay loolu yëpp musul am suñu diggante. Dama musa xam codam, mu musa xam sama code, waaye duñu sax xoola, duñu sax jël ku nekk téléphone keneenam, ndax xam nañ ne loolu mësul am suñu diggante. Waaye man nag dama foogoon ne sama jëkkër day jaay yàmba. Ma jël sama téléphone jëkkër bi mu tëddee ba nelaw, ma yootu ko nànk jël. Man daal damay défilé di gis sama jëkkër, patron moo koy présenté ay góor yu muy tëddal, ba ci patron wam ñoom ñaar dañuy tëdd. Ma gis sama jëkkër day dem ci ay club échangiste ñu koy fay. Lu nekk ma gis ko ci téléphone am, ay message. Donc ni une ni deux, ma tàpp ko. Dama liir ba pare tàpp ko xaaju guddi. Mu ne ma: "Yow lan la?" Ma ne ko: "Li ma gis ci sa téléphone laa bëgg nga expliquer ma. Yow dangay cagatu." Sama jëkkër ne ma: "Yow xam nga ki ngay waxal ba nga naan ma dangay cabatu? Dama di sa morom, man sa kilifa laa." Wax wax. Ma ne ko: "Li ma gis sa téléphone nag, lii lan la? Wax ma, ndax c'est des messages écrits noir sur blanc. Lii lan la?" Mu ne ma: "Lii sama collègue bi la, sama collègue bi dama koy aal sama téléphone. Ah, xam nga ñoom tubaab yi ni ñu mel. Waaw, ñoom des fois ay bisexuel lañ et tout. Konte dafa am jabar, da koy nëbb jabaram. Du coup sama téléphone lay utiliser di envoyer yenn message yi." Ma ne ko: "Yow, li ma gis nga ma naan sa collègue bi, yow koo yàpp? Yow sa numéro la ñuy joxe, yow yaay en plus dangay xëy di dem." Mu ne ma: "Man saa yu ma génnee kër gi, football laay dem defi ji, ñëw ñibbisee." Ma ne ko: "Yow dama football, ndax yow saa yooyu ñibbisee après travail ne dangay football, dangay sangu chaque jour. Ma ne la bu fekkee dangay football yi, lu jar nga sangu? De toute façon boo ñëwee dangay sanguwaat." Nga ne ma: "Garaawul soxna si." Ma wax jëm kaw jëm suuf, sama jëkkër ne dama kaa yàpp. Ne ko man, ne ma man lan laa ko teg? Ne ma moom fu ñuy dóoree góor jigéen, moom day jël yat dóor góor jigéen moom tamit. Mu ne ma: "Góor jigéen nga may jëñ yow soxna si, ma jural la ñetti doom." Waaye li ma gis, man maa ko gisal sama bopp, amu si lenn lu nëbb. Li ma gis lu leer nañ la. Mu wax a wax a wax ba wër ma, mu jóge dama noppi ndax dama choqué. Instant bi sëy bi bëggatuma ci dara, ndax bu ma ko gisee moom ak gis samay butit ñoo yem. Bu ma ko gisee sax daf may dégoûté. Nee naa ko damay ñibbi Sénégal, yaa ma fi andi, dinaa ñibbi, tas sëy bi. Waaye affaire bi rëy na rëy boo xamante ne xaw ma nan laa koy waxee, xaw ma fan laa koy waxee. Man rus naa ci àdduna jàkkaarloog samay waajur naan leen samay pàpp doom dafa def lii wala def na lii. Rusal naa ko sax samay doom. Looloo tax mënuma ko sax nettali, mënuma ne damay ñaan baat ndax lii wala lii. Instant bi dama réer,